Waaleykum salaam. Ginnaaw bi nga dalalee Salif Diao, nekkoon na ko ràññiku ci équipe nationale.
Waaw.
Bis xam naa gone yi di la wër ne kii moo daa def RFM matin. Ni fi Rayon de soleil amee woon ni jamono.
Astou Mbène di ñu invité ci Perdu de vue.
Jiite jàkka ja ca Cilmaxa. Jërëjëf Babacar. Ñuy rek profité ci occasion bi di yóbbu sunu xel ak xol yëpp ca Égypte ngir sunu gaynde football yu Sénégal. Bokk na ci xibaar li ci gën a fës, mbokk yi, bu 4 waxtu jotee la suñu digg ak Bénin ci kaw quart de finale CAN bi. Leneen ci xibaar bokk na ci mbiram ger ak coowal pétrole gi, woolu gunu ca woolu tey Aliou Sall, maire bu Guédiawaye. Ñu fàttali ni kon dina jaar ci kanamu division investigation criminelle. Woolu gi nag, ci gis-gisu ministre Mansour Faye, day tegtal rek ni ci wàllu woowu di coow leeg pétrole geeg leeral gi, président Sall amu ca kenn koo xamante ni dina ko làq. Wàllu xibaar bokk na ci te jumaa ju sell ji Masalikul Jinaan ak li nga xamante ni mooy wàllu dalloo gi, incha Allah ab bu mujj bi ci xalifa bu tedd bi ca Touba daal di jàpp nag moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, 27 fan ci weeru septembre lay doon. Ki nu ko xamal mooy ki fi toogal ku tedd kii di El Hadji Mbacké yu fay. Wax na it ci jumaa ji di rëb defar ge koppari ca dem, incha Allah dina ci ond ak yéen. Abdoulaye Diop ci technique bi.
Assane Gueye.
Gagné jàll demi-finale wala mardi ims takk bagage yi ñibbisi. Loolu kon mooy tëralinu quart de finale yi ci CAN bi. Sénégal nag diggam ak Bénin bu 4 waxtu jotee tey ci ngoon lay doon ca Caire di capitale ba Égypte. Ñu dem faak sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye, di nuyu mbokk auditeur rajo Futurs Médias.
Ay waxtu des ci jogante bi suñu digg ak Bénin. Foofee gaa yi teew nañu, supporters yi, waajal gi na ko noonu.
Waaw, Alaaji Assane Gueye, ni ki démb nag dem nañu ci séance d'entraînement bu mujj laata nag ñuy sóobu ci gile jogante suñu diggante ak Bénin. Gannaaw bu ñu fa demee nag, la ñu gis ci xar kanamu joueur yi moo di maanaam décontracté. Daanaka amuñu benn pression bi nga xam te daal seen nañ ko ci ñoom, donte nag ñoom xam nañu solo gile jogante seen diggante ak Bénin, ndax wax nañ ko benn budul ñaar yoon, du équipe bi nga xam te ni ñoom dañu ko war a xeeb, ndax jàpp nañu ni daal ngir nga daal di kon bokk mën équipe, foog nga wane ko ci gile terrain, te ñoom fas yéene nañ ko def kon bokk seen diggante ak Bénin, donte jox nañ leen respect bi nga xam te ni mooy li war. Na ma la ko waxee nag, séance d'entraînement bi daanaka joueur yëpp nga ca woon ba mu des ki nga xam te ni moom moo di Alfred Ndiaye ak kii di Ismaïla Sarr. Ñoom ñaar dañoo daal di blessé, waaye kii di Krépin Diatta bi nga xamante ni séance d'entraînement bu bërki démb teewee ko woon, niki kon bokk démb daal di ñëw teewee gile séance d'entraînement. Gannaaw loolee nag, ki nga xam te moo di docteur équipe bi di docteur Fedior def na li nga xam te ni daal moo di bilan bi, waaye jàpp na fi mu toll nii ña des ñëpp daal matal nañu mbir yi ngir daal di kon bokk sóobu ci gile jongante. Bu loolu weesoo, leneen li nga xam te ni daal, Alaaj Assane, mën nañ ko wax itam moo di bëri na ci ay supporters yi nga xamante ni daal bawoo nañ fu ne ci Europe wala bokk Sénégal ak fu ne, daal di ñëw ngir kon bokk jàppale équipe nationale ci yoonu quart de finale go nar a dox tey ji seen diggante ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Bénin, di 18 heures heure Caire, di 16 heures heure Dakar. Kon bokk si la ñuy daal di amal gile jongante. Leneen li nga xam te ne daal mën nañ ko si njàmbaas moo di daal ki nga xam te ne moo di sélectionneur national bi Aliou Cissé, gannaaw conférence de presse bi nga xam te ne amaloon nañ ko, moom itam yëkkati na ay kàddu, xam ne daal équipe bu Bénin bi du équipe bi nga xam te ne war nañ kaa mën a xeeb, ndax ñoom dañu wane seen kéem kattan daal di yegg si fii, ndax ñoom bokk nañu poule bi nga xam te ne daanaka ñu bëri seen ñu leen ñu daal di àgg kon bokk ci wàllu quart de finale, ndax ñoom bokk nañu poule ñi di waa Cameroun, Ghana ak Guinée Bissau laata sax ñu génnee ci wàllu quart de finale équipe bu Maroc. Kon bokk loolu yëpp day firndeel ni équipe bu Bénin bi jarut a xeeb. Kon bokk ñàkku ni incha Allah fi ci kanam tuuti rek danañ ci daal di dellu ci nu mu gën a yaatoo si yeneen i xibaar, incha Allah daal leen dégtal li nga xam te ne moo les dernières informations yu concerné équipe nationale bu Sénégal. Fi boobu rek xanaa rek, Alaaji Assane, ñu daal di la kon bokk jébal kàddu gi. Ñàkku ni incha Allah fi ci kanam rek danañ ci daal di dellu ci nu mu gën a yaatoo. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh. En direct incha Allah 4 waxtu bu jotee ak rajo Futurs Médias naka ni mu demee ak yéen boobaak léegi ci kaw CAN bi ca Égypte. RFM, jamono yi 8 waxtu tegal 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Aliou Sall woolu nañ ko ca kanamu division investigation criminelle ak déglu ni ñu dégloo ñeneen ci mbiram Petrotim di coowal pétrole geek joxinu contrat yi, njort gu ci lalu ci wàllu geram déet. Ki nga xamante ni nag mooy kon rakk ci njiitu réew mi di Aliou Sall. Ñu fàttali ni bi coow li jibeek léegi sax bokk na ci jéego yu mu teg, tekki ndomba gi nu ko takkaloon ci boppu Caisse dépôt consignation. Alaaji Njogu Jeen.
Mu nekk li nit ñi di sàkku bi coowal pétrole gi jibee ba léegi. Déglu Aliou Sall ci mbir mi dina am mu nar a doon lu am solo gannaaw enquête bi BBC def di wax ne ay ger dafa am ci joxel contrat pétrole yi fii ci Sénégal. Ñoom waa BBC tudd ci Aliou Sall ndaxte nee nañu Moom moo yombal homme d'affaires bi di Frank Timis contrat pétrole yi ñu ko jox fii ci réew mi. Maire bu Guédiawaye ñu ne sax jot na cee jot koppar bu toll ci 146 millions francs CFA jaarale ko ci société bii di Agritrans. Di ay tuuma yoo xam te ne Aliou Sall weddi na ko ba mu set wicc, donte sax ki nga xam te ne moom lañ fi dénkoon jokko gi ca palais de la République, El Hadj Hamidou Kassé, xam ne ne koppar yooyu ñu dugaloon ci compte Agritrans pour consultance ci wàllu mbay la woon. Rakku njiitu réew mi jot tam liggéey ak Frank Timis ci Petrotim. Tuuma yooyu yëpp, lan moo ci am? Ban responsabilité la Aliou Sall am ci coowul pétrole gi? Mu nekk ay laaj yoo xam te ne du ñàkk dinañ ci indi tontu ci kanamu enquêteur yu dikk yi. Moom Aliou Sall nga xam te ne mbamb da ko topp ci coow loolu, tax sax mu tekki ndombal tànkam ci boppu CDC, Caisse des dépôts et consignation. Jot na tam waat ci alxuraanu karim ne amul benn ger gu mu def ci wàllum contrat yi jur coow lu rëy jamono ji fii ci Sénégal. Depuis procureur ubbi enquête nag ci coow loolu, ay nit yu bëri déglu leen ci, ndaxte procureur dafa defoon appel à témoin, maanaam ku ci xam dara nga ñëw wax ko. Ñooñu ñu déglu di premier ministre fi woon Abdoul Mbaye, architecte bi di Pierre Goudiaby Atepa, njiitu Forum civil Birahim Seck ak tam directeur général bu Petrosen Mamadou Faye, ki fi newoon ministre conseil bi dénk wàllum jokkoo gi ca président de la République El Hadj Hamidou Kassé, naka noonu tam président bu Alliance Sauvons le Sénégal Babacar Mbaye Ngaraaf, moom bokkoon ci ñi njëkkoon a yëkkati coow li gannaaw plainte bu mu defoon ci OFNAC ngir sàkku ñu leeral coowal mbuxum gi ñuy wax ci Petrotim.
Alaaji Njogu Jeen, convoqué gi ñeel Aliou Sall, maire bu Guédiawaye nag, firnde la ci ne njiitu réew mi président Macky Sall di magam amul kenn ku muy làq ci mbir mi. Mooy gis-gisu ministre bi ñu dénk développement communautaire Mansour Faye ca Tambacounda la yëkkati kàddu ci micro Moussa Oumar Gueye.
Damay loolu, xam nga lu ma mën a wax mooy président de la République du président wu maanaam njabootam, njabootu boppam. Président ñëpp la te ñëpp la yemale. Amul kenn koo xam ni yemalewu la. Amul ku muy protéger, amul ku muy aar, amul ku muy faral. Donc dafa nekk président boo xam ni dafa ni président, c'est un président démocrate et doomu sénégalais yëpp la yemale. Amul kenn ku ëppale boppam ci moom. Loolu lay wane. Donc ñu te liggéey la tal. Xam nga yuy ñuy wax yëpp c'est normal, mais président lu ko ñor mooy bu fexe ba Sénégal développé wu, mu liggéey Sénégal. Moom xam nañ Sénégal dañ ko dénk, xam nañ ko moomu ko, te bu ëllëgee bu toogee dara xam ni kat lu mu fi liggéey, liggéey na ko, te Sénégalais gis nañ lu mu liggéey. Looloo la ko intéressé, lan lay liggéey Sénégal de telle sorte que bu ëllëgee ñu ne président Macky fii ba mu fi nekkee kat ci diiram indi na fi Sénégal lii lu baax, lu fi doon bon dindi na ko fi, lu doon yàqu dindi na ko fi, loo xam ne luy indi ay jafe-jafe dindi na fi. Donc président loolu mooy liggéeyam, te ñun ko ñu ànd ak moom jàppale ko ci loolu, ànd ak moom ci liggéey boobu.
Ministre Mansour Faye, ñi nga xamante ñooy aar li nu bokk, ñoom sàmm ngëneel di ressources naturelles yu Sénégal, ñoom ajjuma ji fa woon rek na woon ci wàllu manifestation fas nañ ko yéene defee ci département bu Guédiawaye. Ci nag ñu am ci ndigalam déet bu préfet dinañu ko def. Ci conférence de presse lañu ko xamle yooyu ndaw yu plateforme aar li nu bokk ci seen kàddu Mourtala Seck ak Salif Sow.
Yoon bi mooy lan? Mooy lenn, def nañ suñu déclaration au niveau de la préfecture pour benn rassemblement bu ñu war a def devant le stade Amadou Barry le vendredi 12 juillet, incha Allahu rabbi. Ñi ngi ci woo ñëpp ñëpp nag, ñoo xamante ni tey Géejawaay lañ dëkk, ñi nga xamante ni tamit dëkkuñu Géejawaay, ñi ngi leen ciy woo ci combat bi nga xamante ni combat citoyenneté la. Mais tey Aliou Sall nawloowul waa Géejawaay. Lu tax? Aliou Sall dafa jóge feneen ñëw Géejawaay, doon maire importé. Suñu xaalisu pétrole ak suñu gaz, ñu njortu ni dajee tabax château. Château bii mu tabax, ba nga ko tabaxee ba pare, ñàkk a nawloo ñu moo tax mu dem woowi waa Sénélec ne leen defal ma ci courant. Te keneen lañ ciy interpellé, le préfet de Guédiawaye. Ay nitu Aliou Sall barki Demba Ndiaye matuñu 50 nit, dañoo ñëw buntu mairie bi ne dañ koy tere mu def déclaration. Mu ne ñooñooy waa Guédiawaye. Ñun dañ ko bëgg a montrer waa Guédiawaye du ñooñu, dañ ko bëgg a woon ñan ñooy Guédiawaye ak ñan ñooy doomu Guédiawaye. Bu la fi nekkal que avec ou sans autorisation, on va faire cette marche ou cette rassemblement. Loolu dañ koy ñaan autorité yoo nga xamante ni ñoom ñoo nekk Guédiawaye ak yi ne ci àdduna.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee mbay mi ak waajal gi, naka noonu séddaleem jumtukaayu ko mbay. Président bu kuréel gi may gët tolluwaay li ñeel mbay meeg kaw gi di sàkku ci opérateurs yi tracteurs yi nga xamante ni jox nañ ko état Sénégal ngir kon baykat yi mu yegg ci yoxo yooyee ni mu gën a gaawee ngir ñu mën ko jëfandiku ñoom baykat yi. Président ba Alioune Dia moo ni waxee ci tournée ci Njaareem, ñu teewlu koog Babacar Diouf.
Gis nañu nag matériel agricole bi, foo dem ñu ne ñëw na, ba am na ci ñu ko commencé di joxe. Loola itam nekk na lu am solo lu nguur gi def, ndax dina wàññi coono baykat bi te dana gën a yaatal lam doon bay, dana yokk itam lam doon am. Ndax bëri na ko am machine boo xam ne bii tey semoir la tudd wala usine, wala nga ne lii lan la, mu ne mooy machine golo gi. Ñi ci ëpp seen bàyyee ko jëndoon ca Senghor, Naruñu woon a amaan machine, waaye machine yooyu dellu si na. Kon kat am réew buy dox ci noonu, na kenn bañ a xeeb, na kenn bañ a nawal kenn loo xam ne lii gën lu jëm ci ba àll bi la. Waaye ñu góorgóorluwaat rek te xam ne daal campagne bii daal, Yàlla mi moom taw te tawam bi du jeex mukk, nañ ko dékk suñuy loxo te béyee ko suñu bopp.
Président Aliou Dia, ñu waxtaanee jumaa ju sell gi Masalikul Jinaan fii ci Ndakaaru ak lu jëm ci dalloo gi, incha Allah, app bi nga xamante ni jib na tukkee ci xalifa bu tedd bi ca Touba, Serigne Mountakha Bachir Mbacké. 27 ci weeru septembre 2019 kon la ñuy dalloo jumaa ji. Ki ko teewal fi Ndakaaru, El Hadji Mbacke yu fay ko xamle ci jano ak taskatu xibaar yi. Ñëwaat na ci jumaa ju sell gi ak la ci dem ci koppar, 20 ci milliards, 7 ci at na liggéey. Fàttali mbokku taalibe yi ne tere yi ba tey jii rek dara du ci sopparñiku. La ñuy tere Touba di ko fa bañ la ñuy bañ fii Ndakaaru. Abdoulaye Diop mu nga fa woon ngir RFM ci boobu conférence bu El Hadji Mbacke yu fay.
Ginnaaw 7 atu liggéey, mosquée bu Masaalikul Jinaan dinañu ko ubbi 27 ci weeru septembre bi ñu dëdmal. Mbackiou Faye mooy ki fi teewal xalif général des Mourides.
Ñu jàppoon ni 18, 19 ak 20 fan ci weeru septembre, mu jàppoon ci ni mën nañ ko cee ubbi. Bi ñuy jàpp bés bi, dañu xamuloon màggalug sëñ Modou Moustapha gi nga xam ni digganteem ak màggal gu mag gi ci 28 lay toll jàpp weer. Ginnaaw gi mu xool ko ni mën nañ ko def ci àjjuma ji nga xam ni mooy 27 ci weeru septembre.
Bu weesoo bi la juma, complexe bi dina am itam
Institut islamique de recherche Cheikh Ahmadou Bamba, boo xam ni institut la boo xam ni léppay nekk ci biir. Day am salle de conférence boo xam ni bu toll noonu amul fii, boo xam ni 3000 place dina ko def ak 500. Dina am tamit musée boo xam ni musée Cheikh Ahmadou Bamba la, nga xam ni jeexaleti sëriñ bi yëpp dinañ ko fi def.
Waaye Mbackiou Faye di artu ni bépp jëf bu ñu tere woon ci jumaay Touba ak li ko wër, dinañ ko tere itamit ci Masaalikul Jinaan.
Fu sëñ Touba am kër rek Touba la. Jëlele naa barab boo xam ne dañ fay jaamu Yàlla, waaye suñu kër yi nga xam ne ñun taalibey murit lañu, kër gu ci nekk Touba la. Ñun ñi yaakaar Sëriñ Touba, lu ñuy bañ fa Touba di ko bañ ca jumaam ji, ñun ñii ku ci ne war na koo bañ ci sa biir kër, sa ëttu bopp. Jëlele naa jumaa joo xam ne ji dañu def dafa ne tudd déegub Yàlla.
Ñu door ko ci novembre 2012. Jumaay Masaalikul Jinaan, suñu ko xaymaa ci koppar, toll na lu ëpp 20 milliards ci suñu ay koppar. Xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké moo nekk ki koy dalal.
Incha Allah, Abdoulaye, jërëjëf. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, wàllu koom ñeel koppar yi nga xamante ni mooy fonds de concours et dotation yu nuy baaxee mairie Sénégal. Gouvernement bi daal dina ko yëkkati 50 ci ay milliards ci la daal di toll yooyu koppar. Dañu ci ànd ak secrétaire général AMS. AMS mooy mbootaayu mairie Sénégal. Mbaye Dione la moo ko jiitee, di maire bu Ngoundiane. Ñu teewlu ko Makumba Bey.
Jamono yi pass moom, maire yu bëri dañ doon ñaxtu. Wax dëgg Yàlla, loolu lu yenn maanaa la, parce que ci koom bi ñuy liggéeyee, lu ëpp ci communes yi bëriwuñu ay ressources propres. Ñi ngi jële seeni ressources ci li nga xam ne état moom la leen def sous forme de transfert ak fonds de dotation. Bi Yàlla defee ñuy lancer dialogue bi, ah moo doon wax ci turu maire yi. Yegge woon naa ko ki nga xam ne mooy kilifa réew mi di son excellence le président de la république. Ñu mën a wax ne loolu, wax dëgg Yàlla, am nañ ci saafara, parce que jamono ji may wax ak yow, commune yëpp ak département yi ak association yi virel nañ leen seen fonds de dotation ak fonds de concours. Boo ko xaymaa, mi ngi toll ci 50 millions, 50 milliards, muy yokkute bu am solo, nekk loo xam ne dina wàññi jafe-jafe yu bëri yi nga xam ne moom la collectivité yi am.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ceeg El Hadji Seydou Nourou Ba.
Asalaamaaleykum, dal leen jàmm. Dañ koy tàmbaleeg quart de finale bu njëkk bu ñëpp di xaar ci CAN 2019 foofa ca Caire ca réew Égypte, Sénégal Bénin. Tey jii la bu 4 waxtu jotee. Médecin bu équipe bu Sénégal dëggal na ne kii di Alfred Ndiaye moom du bokk ci boobule match ndax dafa gaañu. Ismaïla Sarr ay mbiram leeragul. Crépin Diatta moom jot na bokk ci entraînement bi nga xam ne amoon na ni ki démb. Docteur Abdourahmane Fédior ak Sora Thiam.
Côté infirmerie bi, lenn rek laa leen mën a wax mooy que Ismaïla Sarr, match bi passé contre Ouganda, dafa amoon benn petit problème bu tuuti ci cuisse am gauche. Alfred Ndiaye moom, bon, depuis deux matchs, comme ni ngeen ko gisee, pratiquement joué wul. Ñëw na yenn saa yi entraînement, yenn saa yi ñëwul, parce que genou bi, genou càmmoñam bi moo doon am problème. Ismaïla moom mi ngi entraîné en salle, parce que gis ngeen ni mu tàngee yox yooyu li mu naroon def fii, comme que mënoon na ko def salle, moo tax ñu Ñu préféré bàyyi ko mu toog en salle, continuer li mu matuwaay yi ñu doon jël rek la ñuy jël ba léegi. Joueurs yi dafa tàng, il faut que ñuy naan ci biir match bi aussi. Xam naa arbitre yi bu tàngee dinañ am benn minute boo xam ne dinañ bàyyi joueurs yi dem seen i ci bi ci main courante bi naan pour que tàngaay bañ leen sonal trop.
Waaye nag xibaar bu neexul ñeel équipe bu Bénin. Dañoo dëggal ne seen défenseur central bii di Khaled Adenon du bokk ci boobu la jongante, dañ kaa suspendre. Di joueur boo xam ne taxawaayam kenn du ko nattable buñ sukkandikoo ci entraîneur gaynde Sénégal di Aliou Cissé. Entraîneur bu Bénin moom nëbbul njàqareem. Envoyé spécial ca Caire, Soda Thiam.
Mu war a jàkkaarloog Sénégal ci àllarba gi ñu jëm, ñi ñuy dippee les Écureuils bu Bénin daañu dem ci jongante gi sans seen défenseur central bi di Khaled Adenon. Moom nag dañ koo daal di joxoon ab carton rouge ci huitième de finale gi doon dox seen diggante ak Maroc. Mu mel ni loolu dina xaw a arrangé tuuti Sénégal. Aliou Cissé mu ngi doon xam lekk joueur boobee.
Waaw, xam ngeen tey compétition bi, mën naa wax ni que entraîneur bu nekk 23 joueurs la indi. Nekk na axe central, joueur bu am importance ci seen équipe bi, mais je crois que tey seen entraîneur bi am na yeneen pièces yoo xam ne mën na leen dugal ci match bi, parce que du benn joueur mooy def équipe.
Mu di loo xamante ni lu metti la pour waa Bénin, te moo ni de fédération bu Bénin defoon na ab recours ngir ñu baal googu les joueurs, waaye CAF daf koo daal di bañ. Ci loolee nag ab laaj di sampu ndax Seydou Barazé mi nga xam ni dafa dellu si waat mën na remplacer Khaled Momé ka leen di tàggat di Michel Dussier di si jéem a àddu.
Et je ne sais pas encore s'il va jouer. Il y a aussi Steve Mounié qui revient, qui était suspendu.
Li jot a xew métti na ma lool. Man nag tàmm mu di wax ci arbitrage njeexintelu match, waaye daal am naa lu ma métti lool.
De psychologie quoi, de la part de l'arbitre sur ce match-là.
Bénin ñàkk benn défenseur, waaye itam retrouver beneen défenseur ci jamono ji nga xamante ni Sénégal moom ña ngay nemmeeku ba léegi ay joueurs yu amee ay gaañu gaañu. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Le Caire ngir Radio Futurs Médias.
Kon Sénégal Bénin mun ngeen ko déglu ci ni mu gën a yaatoo ci RFM bu 4 waxtu jotee. Beneen quart de finale bi nag dina boole bu 7 waxtu jotee Nigéria ak Afrique du Sud. Stade bu Rennes ca France ne du ci dal gannaaw ba ab club bu réewum Chine xalaate recruter kii di doomu Sénégal bii di Mbaye Niang. Président bu Stade bu Rennes nag ñëwaat ci situation attaquant bi nga xam ne dafa wax ne club chinois boobu ñuy wax waxaguñ leen dara, waaye jot nañoo sax bañ 15 million ci wàllu euro ci club bi di Torino ngir Mbaye Niang fekk si leen. Waaye mu leeral ne Mbaye Niang moom saison bu ñu dëgmal Stade bu Rennes boobee lay toog, demul fenn. Waxtaane leneen di basket boo xam ne fépp lay wutali, di Basket sans frontières. 17eelu édition bi nag war a tàmbale 28 ba 31 ci weer wi ñu ne ca NBA Academy Afrique bu Saly ak Dakar Arena. Ñu teglu ci directeur général bu NBA Africa, doon tam président Basket Africa League, di Amadou Gallo Fall ak Soda Thiam.
Le Sénégal est un des pays que nous avions.
Sénégal nag, booy xool, bokk na ci réew yi nga xamante ni ñoom daal la ñu tànnoon ci ndorteel programme bi atum 2010 fële ci Afrique du Sud. Li ëpp solo nag mooy que ni waa Sénégal ñuy bokk rek ci suñu ay activités ak it suñu ay événement. Basketball Without Borders, wala boog ngeen ne ko rek basket bu nga xamante ni amul frontière. Loolu nag mooy suñu programme bu nga xamante ni moo gën a fës te itam moo gën a am solo. Lii mooy doon ñetteel bi yoon ñu koy suwee feneen fu dul Afrique du Sud. Atum 2016 xew bi fële ci Angola la amoon. Mbégte ak contentement rek la ñu am ci ñëw fii Sénégal. Sénégal nga xam ni ab réewum basket la, te loolu kenn mënu ko weddi. Waaw, am na ay joueurs Sénégal yu bëri nga xam ne ñoom jot nañu suwee lii di NBA, maanaam championnat nord-américain bu basket bi. Booy xool loolu nag, depuis temps wu Mactar Ndiaye la.
Fut le premier avec les Vancouver Grizzlies à l'époque.
Mu nekkoon xibaar tàggat yaram. Mbokk, jaa ngeen jëf ci teewlu bi.
Hadj Seydou Nourou, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Egg yéen ci wàllu chronique culture beeg soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu tàmbale ko tey ji lu soxal littérature. Adama Doucouré di suñu naataango fii ci L'Observateur daal dina présenté ni ki démb téere bi mu dippee Mushkila, muy problème, jafe-jafe. Mu dina ab téere boo xamante ne mu ci nettali jaar-jaaru ndaw africain yoo xamante ne bëgg nañ tukki bitim réew, waaye nag au lieu de Europe, désert lañ fekk.
Océan mbaa kaso. Lawbe Diagne moo ñu teewaloon ca Maison de la Culture Douta Seck, fi ñu doon amal cérémonie dédicace boobule téere.
Mushkila di tekki tolof tolof, nekk tur bi nga xam ni bindkat bi moom la tànn di Adama Doucouré, di ci waxtaane ay jaar-jaaram.
Waaw, li ma ci nit mooy sama jaar ba sama jaar-jaar jóge Sénégal dem Maroc, am idée pour dugg Espagne. Espagnol yi jàpp ñu, ñëwaat indiwaat ñu Maroc, ñu def la prison, refoulé ñu frontière Algérie. Donc on a fait 100 kilomètres la, ëpp na ko sax, mais on l'a dañ ko dox bu dégg bëccëg pendant 7 jours. Donc yoon dafa am ay risques, dafa am ay conséquences. Jeunes yi bëri dee nañ ci àll bi. Loolu laay nekk di dénoncer ci livre bi.
Alioune Ndiaye nekk ab journaliste di xamle lu tax mu préfacé téere bile.
Bi ma ko liiree ba pare laa gis ne livre bi dafa intéressant, parce que li muy wax mooy ci affaire émigration clandestine, sunu xale yi nga xam ne dañuy jógee ci réew mi dem di dugg ci désert bi wala ñuy dugg ci géej gi ngir mën a egg Espagne, parce que dañu jàpp ne Espagne fa la seen teraanga nekk. Ñu ci bëri nag di ci ñàkk seen bakkan. Ci at mi ñu weesu, lu toll ci 5000 personnes dee nañ ci Méditerranée. Livre Adama bi, li mu am solo mooy même ku mu dalul mën ngaa xam ñi mu dal lan la ñuy ressentir.
Téere buy tax ndaw ñi nga xam ne dinañ ko gëstu toog ci seeni réew ngir bañ a jël désert bi wala sax géej gi ngir dem ci réewu nasaraan yi.
Daal di wëtali diwaanu Richard Toll, ñu ngi fa doon amal cinquième édition, juróomeeli édition festival Wallo Events. Elzo Jandong moo nekkoon artiste vedette bi foofule. Mamadou Diagne ci yeneen i leeral.
Juróomeelu édition festival Wallo Events daal dinay delloo ak buntam ak concert artiste bii di Elzo Jamdong mi wane boppam fii ci Richard Toll. Li nekkoon benn occasion ci artiste bii di Elzo Jamdong ngir mu ñëwaat ci ni mu gisee hip hop sénégalais bi fii ñu toll.
Instant moom, milieu hip hop sénégalais mi ngi ci diggu dooleem, mosuñu am autant de talent en même temps, donc ça fait plaisir. Man mi nekk benn fan de hip hop avant may nekk acteur du mouvement hip hop, ak internet bi communication bi day gën a yomb.
Moom mi la sax mi ngi ñaan ndaw ñi yëngatu ci wàll hip hop bi ñu gën a wane seeni bopp te continuer di liggéey.
Nañ gëm seen bopp rek, gëm seen ay rêve. Boo liggéeyee dëgg, wax sa bopp dëgg, toog jàng bind, jàng rap, xam luy rap, xam noo koy tegee, xam jàng nooy business, nooy defee sa son, ñi gis ko, seetaan ko, nooy sàmmee sa art, di nga ci génn boo ko gëmee dëgg, structuré wu, am équipe bu dëgg.
Yemul foofu, ndax mi ngi xamle lu ñëpp ci waykat yi di dundatuñu ci li nga xam ne mooy seeni aar bi. Li ko waral nag mooy jéego yi nga xam ne internet am na ka ak réseaux sociaux yi.
Ñu lay jaajëfal, Mamadou Diagne, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci beneen chronique culture ci RFM.